Mbokk yi, ni ngeen ko déggee, Maam Waala ni mu ko waxee, di mag ci xale bi nga xam ne moom la ñu gaañ. Ki nga xam ne nag moo doon histoire bi, xale bi moo nekk nii. Ñu bëgg koo laaj rek moom nan la mbir mi demee ak lan ngeen jotee ba tax mu def la nii.
Kooku luñ jot daa am ko mën a lii nii. Daa am ko mën a jotee ci koñ bi.
Waaw.
Léegi après, léegi beneen xale bu góor bi ñëw naa ma kuy dal, léegi may xas kooku naa nga xas ñaawaay boobu. Léegi après ki ma lañ sete mu dem kootu kooku daan ko daan ne ki ma la xeexee loo bëgg tamit ma defal la ko. Léegi mu dem ne beneen xale bu góor bi kaay ma wax la li muy bañ, day sawlal, amul yére mu sol te dof la. Léegi mu ne ko mi ngi ne seen buntu ko toog, kañ dem ma gunge la nga wax ko loolu. Léegi nag si laa demee ma dajeeg moom, ma woo ko ne ko kaay ba mu ñëw. Mu ne ko man dama laa bàyyi, damaa génn si yow, damaa bëgg nga ba ma. Léegi ba ma waxee loolu, ma wax ko loolu, mu ne ma nii man kay ba dama laa bàyyi. Mu ne ko bàyyi ndax ku ma xeexal nga dem bi si dugg. Mu daane waaye ku la noq damay dem décorer ko, mu wax ma loolu. Mu ne ko ah loolu ngay léegi si ma songee ñuy xeex, ma songee ñuy xeex si laa ko leen nii xaañee xeex. Ma ko xaañee xeex. Léegi après léegi si la papam ñëwee seen kër fekk ma fa suñu kër kay, ma fa fekkee suñu kër. Léegi si la papam jàppee foofu di ma dóor. Bu ma dóoree pare, léegi mu peñewaat ma nar maa yóbbuwaat seen kër, ñu sotaan ma foofu di ma dóor. Léegi après si ba suba ga si laa doon nelaw ay 6 heures, ma sama doom baay bi ñëw yee sama ne ma nañ dem sa kër yaay, daa am lu ma koy jox. Kooku xam fa mu ne naa xawal. Léegi ma ànd ak kooku, mu ànd ak seen waa kër, ànd ak ñaari bàjjanam ak ñaari jànk yi fay liggéeyee, ñu ànd ak ñoom ñëpp. Léegi ñoom ñëpp ñoom ñu téye sama loxo yi. Léegi moom mu taxaw di ma lañ sete.
Ci mbedd mi lan la kan?
Waaw.
Ok, mu di la lañ set.
Waaw.
Vidéo yi ñu gis kon loolu ay lañ set la.
Waaw.
C'est loolu day na waar de. Après yow nga woo seen waa kër.
Te magam njëkk na ma fekk suñu kër, dafa lii ba tabaski ba bañ tabaski ba am 2 jours.
Waaw.
Moom la agoon jotee, léegi magam dugg si. Léegi magam fekk ko suñu biir kër xeex ak man. Léegi mu buddi sama létt yëpp, loolu moo waral ma oto nii.
Baax na, leer na, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi bi Pro Média. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di amati mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen. Dellu si waat nañu mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay. Am na benn xew-xew bu fi am boo xam ne nag ci diggante ñaari xale yu doon jàppante, waaye mujj na ëpp ay loxo. Mbokk yi, xam naa yéen a nga koy gis ci image yi, macha Allah, jéggi na dayo. Moo taxoon tey ñu ñëw ci famille bi nga xam ne ñoom la ñooñu dal, ñu bëgg ñoo wax fee yi rek, laaj leen fee yi nu mu demee ak histoire bi nan la demee ba image yi ñu gis ci internet bi mu jéggi dayo lool. Tey nag ñu ngi kër Maam Waalo Ngom, di mag ci ki nga xam ne moom la xale bi nga xam ne moom la ñu gaañ. Ngeen gis image yi metti na, ba ko laaj fee yi nu mu demee ak lan la ñu jote ba tax histoire bi egsi fii. Maam Waalo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bour Gueweul. Di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Yow sama góor nga, sama càmmiñ nga, sama xarit nga. Boo déggee ci man njaaxle rek, woo ma téléphone, dangay ñëw ci man. Kon lépp daa war a mën a sotti. Waaw.
Tey ni nu ko waxee ci introduction bi, sa rakk lanu gaañ. Moo doon histoire. Moom la ñu blessé. Man nga ñu dikkal ci fee yi nan la demee ak lan lan jote ba tax mbir mi demee nii?
Affaire bi daal mën naa ne du coowu dara daanaka, ndax coowul xale moom du coowul dara. Bu ca mag ña dugut moom du mën a sori. Xale bi lañ set sama rakk, magam bu jigéen moo njëkk a dóor xale sama rakk ji ci tabaski gi, bi ñu tabaski ba ci suba sax. Fekk sama rakk ji létt ay létt yu bees tàq, mu ñëw di warante ak sama rakk bi, mu saaga sama rakk bi, sama rakk bi fayu. Mu ne ko lu tax nga may fayu saaga ndey? Sama rakk bi ne ma yaa ma saaga ma fayu. Mu jàpp ko dóor ko ba dëjëti létt ji, moo waral moot boppam bi ñu def neen ci tabaski bi. Loolu tax ñoom duñ tërante, duñ def neen. Keroog samedi am kuy tooñ ci sama rakk bi. Léegi ki lañ set sama rakk bi ne ki sama rakk bi di waxal, kaama waxal li muy bañ. Kooku ne ko lan lay bañ? Mu ne ko day sawlal te amul yére yu mu sol, loolu lay bañ. Wax ko loolu. Man sama rakk ji yére yu baax lañuy sol, lekk bu baax lañuy lekk, tëdd fu baax lañuy def. Loolu xale boo ko wax mu gis boppam. Kooku ne ko moo ko waxaat, mu waxaat ko, mu song ko, ñuy xeex.
Sama rakk ji nag moo ko njëkk a xaañ xeer ci bopp, parce que dëgg rek la Yàlla bëgg. Ndax sama rakk tamit war naa buy xeex na xeex rek, waaye bu mu gaañ kenn. Moo ko njëkk a gaañ ci bopp, mais gaañ bi mu ko gaañ jar mu fay fay bu ëpp bii. Ba fi mu ne nii tey bu dee woon kon boobu ba tey kon dëkk baa ngi gën a toj, dëkk bi toj na, waaye kon dëkk bi day gën a rajaxoo. Kon dañuy perte rek te du mujj fenn, ndax dañ naan lépp ci biir mbokk la xaj. Léegi ci dimanche ji, affaire bi samedi laa am, ci dimanche ji sama yaay ne ko xale yi de am problème bii ba bàjjanam ak papaam ne day dem police, lu ko waral? Papaam tamit dem na ba ci biir kër ga jàpp sama doom dóor ko ba mu bëgg a dee, muy papaay gone gi lañ set. Pour lan muy dóor xale bi? Xanaa xamu ne yéen lépp ci biir mbokk la xaj. Yaayam daal di xaw a wax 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 ma taa neexul ne sama yaay ñoom daal ay bàjjanam lañ, ñoo def plainte, man damaa nekkuma fa, hôpital laa nekk. Waaw, ngoon laa jël, mën naa ma jënd ngoon. Sama yaay ñen eggaleegul sama coupé ko. Mu toog ba ay 5 heures ci ngoon mu woo sama yaay na ko yumpaañ, comme que lépp ci biir mbokk la xaj, damaa bëgg ngeen dem ci bàjjanam nga wax leen lu mu ñàkk, lu mu ci ñàkk ñu ngeen fay ko, wax ji jeex. Sama magu yaay ak sama mag rakk bu topp ci man dem ba seen kër waxtaan ak ñoom, may leen yóbbaale leen mama. Léegi bi ñu yóbbaale mama, ñu dem waxtaan ci seen biir, daal di dem ñu joxe 5000 yi. Bi ñu joxee 5000 yi, ñu ne na moom ñaari xale yi baalante ak. Yaa ngi dégg, na ñaari xale yi baalante ak. Xale bi bi ñuy baalante ak daan ne damay fayu. Bàjjanam bi ne ko bu ko fayoo nii, bu defee nii, ni nga ko bëgg a defee du nii. Ñu ñibbi ca suba sa muy dimanche, sama yaay kii yóbbu sama doom baay si sama kër yaay. Léegi xale bu jigéen bi dab ko ak ñaari bàjjanam ak seen ñaari jànq yu fa nekk. Ñu jàpp ko, wane ko, féete ko ginnaaw, téye ko nii ci ginnaaw, di ko lañ sax di noppali.
Comme xale bi moom rek defu ko nii?
Déedéet, am na ñeneen ñu mu àndal bi xale bi def lii. Waaw, problème bi loolu la.
Problème bi loolu la.
Waaw.
Léegi fan ngeen ci toll? Ndax comme yéen a ngi doon Dem ngeen.
Nee ko ma may ñu tuuti.
Léegi fan ngeen ci toll? Ndax comme yéen a ngi doon wax dem ngeen ci yoon, porte ngeen plainte, mujjoon nañ ñoom ñaar ñëpp ñu dem ci yoon. Fan ngeen ci toll?
Waaw, parce que bi problème bi amee ci guddi gi, sama yaay moom foo ko fekk day rafetal. Sama yaay xamul lu ñaaw, du def lu ñaaw. Man mii tamit di taawam, du ma def lu ñaaw ci samay mbokk te du ma ci wax lu ñaaw, ndax aw ma lu dul sama waa kër baay, aw ma lu dul sama waa kër nday. Bala laay ay jàmbur a gërëm na la ay mbokk gërëm ba pare mu doog a safe. Yaa ngi dégg, yow buur géwél xam nga mu baax a baax a baax, doxuma ci yenn yoo xamante ne foo ko fekk dañ naan day ñaaw. Man nag yëf yi maa ko mënut a muñ. Papaay xale bi, ndax lim jàpp xale bi dóor, dóor yi metti ci kaw gaañ-gaañ bi, looloo gëj ko tax ma jóg dem police ci sensé. Police Géejawaay tamit awma seen fay, wax dëgg Yàlla awma seen fay benn yoon. Bi ma demee ñu wane ko, commissaire bi dana nañ jëli xale bi. Léegi nag jëli bi ñu jëli xale bi, loolu moo leen metti ñoom. Gaañ bi gaañ sama rakk ji dérangé wu leen ñoom daal, déferment bee leen metti. Te wàllum déferment bii bu leen méttee dina leen gën a metti, ndax man de bañu ma ci sax, man it ma xam camp nu mel, musuma koo xam. Ndax xam nga lu tax affaire yu ñaaw lee ngi dikk ak jëf ju sew ak yóbbante ay wax depuis bëkki dem ba tey mu ngi am. Te man bëgguma ay wax yu yóbbante ay dëkkoon ci. Papaay xale bi tam nee na balaa la 12, man bala ñoo wuy ji la 12, man dina ma teg place, ndax man maa ko fekk fa mu taxaw, daal koy saaga, poñe ko. Poñewu ma ko de, mais nee naa ko li nga def jigéen sax du ko def, ndax dëgg rek la Yàlla bëgg. Ma ne ko bi problème bi amee, bi sama ñoom yaay di ñëw, yaa leen ne dem leen ci jigéen ña. Léegi nag jigéen ña ñu dem moo waral lii yëpp am, ndax yow mi kilifa xale bi di kilifa sama rakk bi, ndax góor nga, ndax yaay denc suñu mag, soo jógoon lii du am. Comme que defee nga ko nii nag ba nii am na, dinañ dem ci yoon. Man maa ko wax loolu, maa ko wax loolu fii ba ginnaaw suba, maa ko wax. Maa ne ko defoo yëfu jigéen, yëfu jigéen góor rek nga def, yëf defoo yëfu góor, yëfu jigéen nga def. Ñoom nag gaañ-gaañ bii dérangé wu leen, police bi moo leen naqari. Te police bi reculé wu ma ci benn yoon. Nee woon naa pare naa ci, dootuma ci waxaat, mais reculé wu ma ci benn yoon. Damay ñaan Yàlla si ci dëkk bi, avocat yeeg kii procureur yi nañ ma dimbali, lu ma ci yoon may ma jël. Waaw, Macky Sall mi moom réewam mii, Marème Faye Sall mii jigéen di dimbali jigéen ñi, maa ngi la ciy woo, maa ngi ciy woo nag gépp nag nit ku baax ku nekk nag ak ku xam lu miti ci réew mi. Maa ngi lay ciy woo nga dimbali ma ba ci ñoom ñu ñoom ñaar ba ñu dencandoo leen, bañu ma ko ci.
Te daal li nga ci bëgg mooy yoon def ci liggéey.
Yoon def ci liggéeyam.
Ku tooñ ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la ci yoon. Ku tooñ rek nañ la teg ci yoon. Looloo ma tax a jóg fi mu ne, waaw.
Mais lépp est-ce que ci ak bokk la xaj? Est-ce que du ngeen ci waxtaan rek rafetal ko mu yem ci?
Buñ ci waxtaanee buur, bu ñàkk a waxtaan moo waral li yëpp am. Ndax buñ waxtaanee woon, suñu doom déggal ñu, ñoom tam seen doom déggal leen, lii lépp du am. Ndax ñàkk a déggalante rek moo fi nekk. Comme que nag ku mënta gérer sa kër fii, yoon rek moo fi gérer nit ñi léegi. Soo gisee nag ma bëgg police, lu waaye wax ne maam wàll ku mu waxal yóbbu la police, du bëgg bañ a gaañ nit ak bañ di songoo ñu gaañ ma maama gaañe, moo waral ku ma ne njooto ma ne la pelente nga nii, ñu dem ca police ñu lijjanti ñu ku nekk dem. Fekk maa ngi ci àddina bii sama bakkan bi di rot, ku ma tooñ police laa jëm ak yow. Kuy bañ ma yóbbu la police nag bu ma tooñ. Problème bi loolu la. Ñun ba tey sax defuñu pelante, ñun dañoo wane suñu image rek, commissaire bi na nañ jëli xale bi. Dëgg Yàlla defuñu pelante.
Wane image yi ni ñu ko gaañee rek.
Kese commissaire ne dem la nga jëli xale bi. Maa ngi koy sant, maa ngi leen di sant waa police Guédiawaye bu baax, ba waa Corniche ak ñëpp, police yëpp maa ngi leen di sant ndax seen liggéey yëpp wax dëgg Yàlla def nañ ko. Kii tamit procureur tamit maa ngi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, mais daal liggéey bi daal lañ soxla lu mu aajowoo, buñ leen dencee ñoom ñaar sax baax na, waaw.
Le 12 ngeen war a wuyu.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Baax na, leer na.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci.